Yi ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi saa su nekk fii ci Sekhawgui TV. Ñu dellu siwaat fii nii ci rond point yoonu Daaru. Tey si fekk si fi benn, mën naa ni kuréel, waaye ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi tudde seen bopp Ahlu Ramadan. Ñu fi amal ay ndogu, waaye itam di ko togg ci anam gu mucc ayib lool, waaye itam xéewal yu baree baree bare ñu di ko fi amal chaque année. Ñuy dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ngir rek di ko mën a jox mbokki taalibe yi nga xam ne léeg-léeg dog da leen di fekk ci yoon bi, ak mbokk yi nga xam si ni léeg-léeg sax xëy na ndogu yi dana du demee noonu, ba waral ñoom ñuy dajale ngir rek mën di amal loolu ci anam gu mucc ayib. Gannaaw bi ñu fa agsee nag, fekk nañ fi Baay Faal yi ak jëwrin yi. Danañ ci xool ci ñenn ci ñoom, ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu programme bi naka lay tëddee ak naka lañ koy organiser, depuis kañ lañ ko commencé doxal, waaye itam programme bi naka lay doonee, naka la ñuy joxee ñam yi, ak ndax ndogu rek lay doon wala day am reer wala fan lay yem. Incha Allahu taala, léegi dañuy jàll ci biir xool ñenn ci gaay yi, daal leen dékk suñu micro, waxtaan ak ñoom, ñu leeral ñu bu baax a baax programme bi naka lay demee ak naka lañ koy amale saa su nekk rek, ñu wax ñu naka la programme yi di demee. Léegi-léegi incha Allah ñu daal di jël kenn ci gaay yi rek mu leeral ñu bu baax a baax. Ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax. Ba tey ñoo ngi ci waañ wi, fekk fi jëwrin Modou Guèye, moom mi nga xam ne moo géré wàllum waañ wi. Comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, fii ci rond point yoonu Daaru, ay ndaw yoo xam ne dañuy dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ngir di amal ay ndogu ci anam gu mucc ayib lool. Ñu ñëwoon fi nag, ñu fekk fi jëwrin Modou Guèye, moom mi nga xam ne moo nekk ci waañ wi. Léegi dañ koy nuyu, mu daal di waxtaan ak moom ci yan xeetu togg la ñuy togg ak naka lañ koy joxe ak yan heure ak yan heure la ñuy amal togg yooyu. Jëwrin, maa ngi lay nuyu.
Ñooy ziar wér, ñoo leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal jàmm, di rafetlu teewaay bi, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di ñaanal ndaw ñi nga xam ne maam ñoo jóg pour di liggéeyal sëriñ bi, su borom bi kàttanal leen, sëriñ bi roof leen dooley biir ak dooley poos ba mën koo àggale seen coobare bakkan ak seen kenn lay kàttan, su borom jàppale leen si.
Macha Allah. Léegi jëwrin, ñu ñëw, bi ñu ñëwee fekk nañ soxna yi nekk ci waañ wi, nekk ci programme bi. Depuis bi koor gi commencé ba léegi nii lay am, nii ngeen koy amalee depuis bi koor gi commencé ba léegi, ak yan xeetu plat ngeen di faral di ëpp lu ngeen di togg, wala da ngeen di xool nu mu leen neexee rek noonu ngeen koy kiiwee?
Waaw, fii moom dafa am yoon. Depuis bi koor gi tàmbalee ba léegi dañuy def quatre vendredi. Chaque vendredi dañuy togg ay xewal, dañuy teg tolloog ñeenti cin, def lépp tufe def. Après bu dog jotee ñu tasaare ko ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañuy tibbal suñu mbokk dëkkandoo yi nga xam ne maam ñoo nekk ci biir koñ bi yëpp, ak kilifa yi nga xam ne maam ñoo seq yoon daaru gi nii, lu demee ne sëñ Modou Habib mu Daar Rahman wala sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh Daar Rahman. Mboolem kilifa yu nekk ci biir yoon daaru gi rek dañ fay tibb ay xewal di ko fa yóbbu. Waaye du ren rek, 7 ans ci ren, presque 8 at su ma juumul ci ren ñu ngi koy samp. Boobu léegi teguwul suñu tànk. Ñu ngi woon nag képp ki nga xam ne maanaam bëgg na yëngu ni ñuy yëngoo rek, ubbil nañ ko suñu porte yëpp, parce que ñun liggéeyal sëriñ bi moo ñu ñor, moo ñu tax a jóg. Maanaam sàkkuñ ci loolu, maanaam sàkkuñ ci loolu ngërëmal sëriñ bi, moom la ñuy dagaan, moom la ñuy sàkku. Waaw, moo tax nag ñu nekk ci waañu nii boobu léegi ñi ngay gis ñëpp dañoo woor. Ñi fi wóorul dañ leen di compter lu néew lan. Sama classe gi yëpp dañuy woor ak sanda yi nga xam ne yëpp dañuy woor jàpp ci bisu ñoom it bàyyi seen kër. Ñi dañoo aaye woon togguñu tey, ñu ngi ñëw teg seen jël seen kër ñëw pour liggéeyal sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan lépp lu fi waaye ñaq rek yàlla na daje ngërëmal sëriñ bi, sëriñ bi fay ñun ñëpp.
Jërëjëf jëwrin Modou. Omaro, maa ngi lay nuyu.
Waa, ñi ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal gi yëpp ak waa diaspora bi, di nuyu ku baax ki ñu bokk yilif muy sëñ Mountakha Mbacké Al Basir, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ba naali mu nama liggéeyal Seexul Xaddim yëpp mu ànd koog taalibe yëpp ci barke Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Di nuyu sëñ Amdi Modou Mbend Fall, di ko ñaan suñ borom guddal fanam, wéral ay cëram, barke Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, ci doole maam Seera Fall. Waaw, wax nga lu am solo nag.
Waaw, léegi bu ñu ñëwoon di la laaj programme, yow lañ fekk yaa yore waañ wi.
Waaw, Lu wér.
wàllum café yeeg yooyu. Waaw, léegi café yi, ndax ni ñu fekk ñaari mbana lañ fi fekk ngeen teg ko depuis weer yi koor commencé ba tey, moom ngeen di amal wala léeg-léeg ngeen wàññi?
Dëgg la, waa ñaari mbana yi moom daanaka bi weeru koor bi commencé ba léegi moom chaque jour ñaari mbana lay doon ak digg. Chaque jour dinañ teg ñaari mbanay café ak digg. Ndeysaan, xëy na sax si benn la commencé woon, boo xoolee bañ ko dalee def yàgg na lool, loo xam ne 8 at si ren, yaakaar naa loolu nekkul ay caaxaan daal. Te loolu xoli ànd yu booloo, ay ndaw yu am volonté, ñoom rek yaakaar naa ñoom man loolu. Ndax boo xoolee café gi dinañ teg loo xamante ni si lu mu dee dee chaque jour dinañ segg 4 kiloy café. Waaw, 4 kiloy café doo xoolee li koy suukar lu nekk dina mat lu mu dee maximum 11 kilos wala 12. Waaw, man nag Yàlla dogal na ni maa nekk si wàllum café gi, comme bi nga fi ñëwee ni nga ma fi fekkee, man maa si ne chaque jour di ko xidma.
Man ak sama benn xarit Mamadou Lamine Baara, ñun ñoo nekk ci café gi chaque jour, waaw.
Jaajëfal leen bu baax a baax. Ba tey ñu nekk rek ahlu Ramadan, ñu nekk fii ci yoonu daaru ci rond point bi, ñu fi amal seen xeetu bernde yi nga xam ne ñoo ngi ko fi amal saa su nekk, waaye ay teraanga yi nga xam ne ñu ngi ko fi def, mooy ndog yi nga xam ne ñoo ngi koy def chaque jour depuis bu weer gi commencé ba tey. Gannaaw bi ñu jàllee sëñ Modou Guèye foofu ci waañ wi, ñu ñëw fii nag ci base bi, fekk ci fi Serigne Khadim Thiam, moom it ñu fas yéene waxtaan ak moom ci base bi, programme yi naka lay demee, ak it fekk nañ leen ñuy defar lu mel ni genre bisaab, mburu itam ñoo ngi koy defar ngir waajal ndogu yi. Dañuy waxtaan ak Serigne Khadim rek pour mu leeral ñu bu baax a baax programme yi naka lay demee, waaye tam mu leeral ñu bu baax a baax naka lañ koy joxee ci yenn circonstances. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu.
Ma lay ziar bu baax.
Ñu ñëw fekk la fii ci baas bi ngeen di amal, yéen a ngi takk bisaab yi ak yu mel noonu. D'abord dama bëgg nga présenté ma ahlu Ramadan, lan moo waral ahlu Ramadan ak ñan ñoo ko composé?
Waaw, salaamaaleykum gaa yu baax yi, siyaaru kulluhum, yaay Fall ak Baay Fall yëpp. Waaw, ahlu Ramadan dafa nekk loo xam ne si ne ñu Baay Fall yi nga gis fii yëpp, maanaam ñu ngi ko commencé depuis 2015. Nekkuñ demuñ ci kenn nag maanaam ñu jox ñu ndigal lu def ko. Dañoo nekk ay taalibe Serigne Touba, xam ne ñoo jekk ci liggéey Serigne Touba, te liggéey Serigne Touba boo si jekkee jëlu ngay xaar kenn di la jox ndigal pour ngay def loolu, parce que heure bi moom dañoo fekk ñu ne si leneen, xam nga la, mais dañoo jël suñu life yëpp ñu tënk ko ci liggéeyal Serigne Touba. Moo tax ñu jékki-jékki xalaat ne loolu war nañu koo mën a def, parce que fii nii Carrefour la, gis nga nu mu fa demee, heure wàccement bi gaa yëpp dañuy jaar fi. Am na ñoo xam ne si ne ndogu xëy na àll leen di fekk, moo waral ñu samp ko di ko def depuis 2015. Heure bi nga ñëw nii, heure 17 heures, 17 heures maa bi nii ci lañu gaa yi di defar bisaab yi nii nga gis nii. Bisaab yi man fii lépp luy génn si baax man baax maa ko géré. Ndox mu sedd mi après dañ koy takk si kanam nii, 18 heures, 18 heures et demi bu jotee après ci la ñuy génne ba bisaab bi distribué ko yi war a dem fii. Am nañ gaa yoo xam ne dañuy dem ba Mbaare, am na beneen Carrefour bu ne si kanam, gaa yi yëpp ñii kii ñiy dem Mbaare ci la bokk. Xam nga la affaire daal maam ñu ngi si daal, ñu ngi si. Képp koo xam ne am nga yëg-yëgu liggéeyal Serigne Touba, ñun ñu ngi lay xaar ba pare ñu ngi lay tàllal loxo. Waaw, heure boo ñëwee rek lépp loo ñu jox dañ la ko defal te Yàlla rek tax. Waaw, ñun moom liggéeyal Serigne Touba rek moo ñor, lépp lu lool rek ñun amuñu si defar, ñu si yàq. Waaw.
Macha Allah, maanaam ni ngeen koy duggee nii day doon dañ naan ku ne day joxe temps wala.
Waaw, effectivement dafa am ay sas, waaw, parce que Baye Fall bu ne day joxe 5000, Yaay Fall 3000 francs. Après ñuy ba pare dañuy def màjjal quoi, dañuy def 2 jours yoo xam ne màjjal la, mooy bu ñu nee ginnaaw suba la koor gi ak 2 jours avant ak 3 jours avant quoi. Xam nga la léegi lu ñu am ci màjjal bi ñu tënk ko boole koog sas yi, après mu doon dara quoi. Mais nag teewul am na yeneen Baye Fall yoo xam ne dañuy ñëw di jaayante, parce que lii du lu ndaw quoi, budget la quoi. Si fil moo tax maanaam nekkul lu ndaw quoi. Lépp loo xam ne si ne daal maanaam nit am na ko loo xam xeebuñ dara, tàndarma, suukar, café, xaalis, whatever lu mu mën a doon, boo ko nee danañ la ko defal, parce que ñun waaw ñëw nañ ci doole daal. Buñ sañoon affaire yi gën a yaatu, gën a yaatu lii, waaw.
Loolu da ci am solo. Léegi organisation bi nu mu demee, maanaam kenn ku ne dafa am ñun la boole?
Waaw, organisation bi ay poste la, parce que kenn ku ne am na ñoo xam ne heure bii ñoo ne si bisaab bi, am na ñoom Omaro ñoo nga fee si café ga, am na gaa yoo xam ne ñoo ne si tali bi géré madial, ñoom seen yoon newul fii. Man café gi boo ñëwoon di ma naan café, du ma dem sax fee, damaa demal si Omaro parce que moo géré café gi, sama yoon newul fee. Man maa ngi si bisaab bi rek ak biir baas bi quoi, loolu laa res. Bu si kanam tout de 18 heures et quelque am na ñoo xam si ne convoi yi nga xam ñooy jël bagage di ko yóbbu, am na ñu war a dem fële, am ñu war a dem fii, kenn ku nekk sa poste quoi. Kenn ku ne am na rôle boo joué quoi. Nekkul da ngay ñëw rek maanaam def lu la neex quoi, parce que kenn ku ne am na maanaam loo si war a def. Jëwriñ ji mag ginnaaw ki géré lépp moom mooy Abdoulaye Sall, moo géré lépp, lépp lu ñu def si moom la ñuy dem. Mais nag am na si biir ay poste ñu war a def lii, ñu war a def lee, kenn ku ne la nga war a def. Yaay Fall ña nga ca waañ ba, ñoom seen yoon newul fii, ñoom waañ wa leen des. Waaw, liggéey bi noonu lay demee quoi.
Sëñ Ndiassé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay siyaare wér di la delloo nuyoo bi.
Macha Allah. Léegi sëñ Ndiassé, ñu ñëw fekk la ci ahlu Ramadan, mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk fii ci rond-point yoonu daaru, ñu joxe ndogu yi, yow nga féete woon ndongo daara yi, ndax ndongo bu dox ba agsi fi rek ci xéwal yi nga bokk, wala dafa am ay daara spécial yu ngeen di jox?
Waaw, dafa am ndongo bu yegg si rek ci xéwal yi nga bokk. Waaw, dafa am partage si biir dongo yi quoi, parce que daa am ñoo xam ne dañuy woor, am ñoo xam ne duñu woor. Léegi boo xoolee ñii ñooñu mag ñi, ñii tamit dañuy woor, ñee ñooy tout tànk yi nga xam ne duñu woor. Mais képp koy dox ba yegg si fi rek ci nga bokk, amul xaaj ak seen quoi. Waaw, amul xaaj ak seen.
Ndax maanaam anam bi ngeen leen koy joxe dafa am ay cër yoo xam dañ naan xale yi ñoo moom cër bi, mag moom moom cër bi, wala yëf yi moom da ngeen koy mburu yeeg yooyu da ngeen ko partagé ci anam goo xam ne ku nekk rek dañ lay jox li sa wërsëg?
Waaw, lépp nag ñoo yem quoi, ñëpp a yem. Waaw, ñëpp a yem. Maanaam dañuy bañ ñoom ñi nga xam ñoom wóoruñu ñuy déranger ñee rek, loolu rek leen ci jublu ak lu gën a sell rek. Waaw, loolu leen ci jublu rek, mais maanaam ñëpp a yem moom. Fi moom fu waaye jógee rek boo ñëwee, waaw, di sa morom di am rek nga yem quoi. Waaw.
Waaw, léeg-léeg dongo yi waaye yoonu daaru, yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre ci Sekhawgui TV, en même temps itam di ñu suivre ci Intelligence TV, Ñu doon fi am reportage bi ni ki tey, fekk si woon si maanaam mbooloo mi nga xam si ne ñoo di ahlu Ramadan, ñu doon fi amal seeni ndogu. Dem nañ ci waañ wa gis xéewal yañ fa doon togg. Ñëw nañ itam ci base bi, mbooleem xeet ndogu yi nga xam ne doon nañ ko fi jëfandikoo. Ñoom itam ñu noppi ba jox ko mbooloo mi yëpp ñu ndogu. Léegi dañuy waxtaan ak jëwriñ ji rek, moom itam mu tënkal ñu en résumé rek naka la gisee nit ñi ak ndogu yi, maanaam naka lañ ko amale, programme bi ni ko nit ñi jël seeg yooyu. Yaram, gis nañ ni joxe ngeen ndogu yi ba noppi. En tant que koo xam ni liggéeyal sëriñ bi rek moo la ñor, ñu gis nit ñi niñ ko jël see, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, yëg-yëg bi ñuy am de, ñu ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala, di nuyu ñëpp, di ñuy góor yàlla yi, di ñuy ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yëg-yëg bi ñu fi am daal mooy ay ndaw yu takk rek boole seen i xewal ak seen i jumtuwaay di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Serigne Fall. Yëg-yëg bi ñu ci am daal mënuñu koo wax dëgg-dëgg. Waaw, am nañ ci yëg-yëg boo xam ne daal sëriñ bi rek lañ koy seereel, waaye li ci des moom du loo xamante ni lu ñu mën a génne la. Yëg-yëg bi ci am moom kawe na ci ñun lool lool Fall.
Macha Allah. Léegi koo xam ni daf ci bëggoon a jàpp ci liggéey bi.
Waaw.
Amal ci aw ñax, xam ndax am ngeen ay numéro téléphone yoo xam ne mën ngeen ko jàllale ngir ko nga xam dafa nekk ci bëgg cee
Waaw. Waaw, ay numéro am na fi, yoon yi nga xam te ni moo jëm ci ñun am na ci. Képp koo xam te ni lu ci waay mën a jàppe rek ngir jëm Sëñ Tuubaa ak Serigne Fall, ñun daal ñoo ngi fi Touba yoon daaru fi lañ nekk, dajale suñuy xewal mu néew mu bëri di ci xidmaal sëriñ bi, di ci roy nag maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Lépp lu ci waay bëgg a jaayante ngir jëmi sëriñ bi, lu ci waay jox lu tor na tarfatal xay ni kenn du ko moyale jëmale ko fenn, ndax loolu suñ ko defee mooy nañ suñ digganteeg sëriñ bi, mooy nañ suñ digganteeg yàlla, mooy nañ suñ digganteeg weer wi. Lu ci waay joxe mu néew mu bëri dana la ko ci defal. Numéro yi 76 la, 741 89 29. Lu ci waay tabar rek insha allahu rabbi dana la ko defal ci biir liggéey bi.
Kon dañuy wax ak Baye Djily, ginnaaw yàlla moom mi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi tey. Baye Djily, ñëw nañ fi ànd ak yow nga présenté ñu gars yi, ñu couvrir événement bi ba noppi. Yow tamit ngay nit ku baax, gars yi xam la bu baax a baax ci TikTok beeg yooyu. Ban message ngay lancé ñi nga xam ne dañoo yor seen teranga te mën koo jàppe ci liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñoo ngi defal yàlla te ne ci dëkk bi, ñu xam bu baax a baax ni bunta ngi nii boo xam ne mënees na fee liggéeyal sëriñ bi?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar Basir, di siyaar Sëñ Ndiaye, waa Sekhawgui TV, ñu ngi leen di siyaar ñëpp, ndax disponible yombut ci jamono bi ñu toll. Ñu woo leen yéen ñaari ñëpp ngeen dagg seen i activité ñëw, kon loolu yombut. Gis nga jamono bi ñu toll, dañoo toll ci jamono social, dimbalante, te lii mënta weesu ndimbalante, ndax jamono mett na lool. Am na ñoo xam ne fi mu nii bisaab bi nga leen di jox wala café gi nga leen di jox mën naa am nur na lu yomb, waaye jafe na ci ñoom. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay ñi nga xam ne am ngeen doole ak ki nga xam ne amul doole waaye yor na benn 200 bu mën a def te yàlla tax, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay woo. Depuis 2015 ba léegi la tàmbali, mu ngi dox doxin wu gaaw woo xam ne, waaye nag it luy fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko, du tee ñu ngi woo gaay yëpp. Ku ci bëgg a def comme li Sakor wax léegi, numéro téléphone boobu mu joxe nga def ci sa ñaq, insha allahu rabbi lu ci waay def kenn du ko moyele social. Ci social la ñuy dox comme nii. Waaw, yeneen ci des affaire yi ci des ci kanam tuuti di ngeen ko gis. Waaw, nit ñi lay taalibe, xam nga fekk ay taalibe yoo xam ne dañoo waroon di yalwaani di dox ay kilomètres, nga woo leen ci benn jotaay, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba màndi. Loolu moo ndax yàlla nee na defar jox benn jullit mu lekk ba suur moo gën tabax junniy jàkk. Kon nag ñëw leen fi tabax ay jàkka def ci social. Waaw, bu paree ñi nga xam ne ndogu da leen fekk ci yoon wi, xam ne dañuy am problème bala ñoo àgg seen kër, dañ leen di kar jox leen ndogu. Yéen gisandoo ngeen ko ñëpp, ñu dundoo ñu ko ak yéen. Bu weer wi xasee feeñ nag ba ni weer wi feeñaatee, amul naan tey la wala suba la, bépp set lay doon. Gars yi ñu ngi ci terrain bi. Suba boo ñëwee tey ni mu demee woon tey noonu lay demee, nga ñëw ginnaaw suba noonu lay demee, ba keroog ñu naan weeru feeñ na tey la korite. Sant nañ bu baax nag, gërëm leen, ndax disponible yombut. Biñ leen woowee gis na ni yéen sacrifice yoo ñëw, ndax jot amul, yéen a ngi nekkoon ci yeneen. Ñu ngi leen sant bu baax, di sant Baye Fall yëpp. Ku ci bëgg a def say ñaq na nga jël numéro boobu Sakor joxe léegi, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.